Ñenn ca mag ña am ku jekki-jekki nañu yal nañu Yàlla may ak wér, yal nañu Yàlla may jàmm. Seexul Xadim tontu ko ne ko ndax xam ngeen luy jàmm? Ñu wax lañ ca xam, ndax ne jàmm mooy nga amub dund te dara métti lu. Seexul Xadim na leen loolu de nuroo na ak jàmm waaye daa saxul, ndax jàmm mënut continuer. Ne leen xam ngeen jullit bi bu bëggee am jàmm te bu ko amee jàmm ji sax ca moom nu muy def? Mu ne ñu ne ko Mbàkke boo ñu ci leeralee ñu jël. Mu ne nañu xam ne jàmm mi ngi ci diggante imaan, islaam, insaan. Ci li nga doon wax léegi ne nit ki bu bëggee am jàmm, imaan mënut a ñàkk bañ a ànd ak islaam, islaam tamit mënut a bañ a ñàkkal insaan, ndax insaan mooy rafetal lépp. Kon ma dëggalal ne lépp looy def rek ñett yooyu faaw ñu ànd ci. Sunu réew mi nag ma jàpp ne li ñu fi indi mooy ku ne danga ci amub cër. Man nag sama wàll lay indi ngir njaboot gi ak suñu wajur ak ñi nga xam ne ñoo ñu féete mag, bu dee benn raf bu ci génn sax ñëpp ñu mën cee jariñu. Loolu nag daa mel ne réew mi lii yiyee ko tënk, buñ ko ñàkkee rek ñàkk yëpp. Xam-xam ak ngëm a ci jiitu, ngëm boo xasee ñëw xam-xama ci topp, xam-xam boo xasee am ak juba ci topp, jub boo xasee am topp ndigal yi bàyyi tere yi moo ci topp, topp ndigal yi bàyyi tere yi bu xasee jug nag mooy bañ a biddanti. Ndax sëñ Seexul Xadiim na ko mas a laaj ne ko ndax lori kuy biddanti moo lu muy jariñ? Mu ne ko ñàkk tane kenn. Lori kuy biddanti lu muy jariñ? Mu ne ko ñàkk tane kenn. Kon da ngay am xam-xam, xam-xam it dañ ne ñaar rekk la lay jariñ, jubal la ba réeral la. Boo xasee am ñaar rekk la lay jariñ, jubal la wala mu réeral la. Kon boo sàkkoo ki sàkko xam-xam lu mu war a def, ñeent la ca war a jiital, muy dañ ci réer, ngir boo xasee xam ak réer da lay sori. Jariñ ci nit ñi mooy jàppale, dana tax sunu réew mi gën a suqaliku. Dundal xam-xam te def ko rek ngir Yàlla nag.
Mu sell.
Waaw, mu sell. Boo noppee def ko ngir Yàlla.
Loolu jafe na.
Waaw, jafe na lool. Boo noppee nag lan mooy li mat a def? Li mat a def mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi. Lu muy jariñ? Mucc ci réer akuk texe di.
Àdduna ak alaaxira.
Waaw, loolu nag mën nañoo wax ne diine ci ëpp solo, waaye mën nañ koo séddale ci réew mi. Topp ndigal yi bàyyi tere yi mën nañ ko yóbbu ba ci télé bi.
Waaw.
Mën nañ ko yóbbu ba ci télévision bi.
Waaw.
Ndax boo xoolee ki nekk ci kaw télé bi di arrêté nit ñi, di leen laaj seeni kayit, maanaam bu doon oto ñu laaj la sa permis.
Waaw.
Kooku la war a jiitu ci moom mooy ndigal lañ ko digal mu def ko, waaye kii dawal tamit daa war a matali kayitam ngir luñ ko laaj mu wone ko ñu bàyyi ko mu dem.
Loolu mooy doxal yoon.
Mooy doxal yoon. Léegi nag police bi daa, waaye nag li ci xaw a yéeme mooy daa mel ne suñ jamono ji ñi jiite loolu daa mel ne ñaari kayit yi wenn kayit yi leen ëppal solo. Muy kayit yi ñuy def ci poche bi. Ñaari kayit am, kayit yi nga xam ne kii dawal moom la yore, waaye day mel ne ñoom buñ sañoon sax kayit yooyu kenn ko yor. Kon kayit ñaari kayit yooyu daa mel ne kenn wenn yooyu lañ yore, ndax buñ la ko laajee boo xasee xaw a woon wane yëpp sax day mel nañ la mere booy dem.
Sëñ bi loolu lu wér nga wax.
Lu wér
Gis nga léeg boo arrêté alkaati bu la arrêté nga jox ko sa oto am kayit yëpp, daa mel ni ku lay mere.
Waaw, léegi nag léegi duñ ko yemale foofu rek, waaye alkaati bi it dafa am àq. Dafa am àq, ndax li waral loolu, ku la nekkal ci naaj wi rek war nga ko nekkal ci kër gi.
Lu wér.
Du dëgg?
Lu wér.
Ku la nekkal ci naaj war nga ko, du seen coobare, waaye nit ki boo ko diglee di ko digal muy def, nga koy tere muy bàyyi, dee ko jox xaqam.
Kon daal yow bu ñu la déggee bu baax, nañu fexe ba xam-xam ñu jox ko ak xam.
Àqam.
Si loolu moo ñuy jindi.
Waaw.
Si réer.
Waaw.
Te loolu it moom mooy tax ba ñu suqaliku ñu taxaw.
Waaw, léegi maanaam loolu moo ñuy dimbale, ndax boo xoolee bu fekkoon policier bi nga xam ne daa nekk ci tëli bi sag weer bu dee duñ ko taxawal, wala liggéeykat bi rek, ndax liñ sëñ Tuubaa am na ko commencé laaj ne ko lu war ci ki ngay liggéeyal, Mu ne ko jox ko xaqam balaa ñaq waa fendi. Maanaam moom nit ki bu fekkee da ngeen a weer dee ma fay la.
Wàccoo.
Buy weer wi dee rek gaawal jox ko ko. Ndax day tax sa
Waaw, maanaam ay gor moom bu ñu seexee, yow soo defee sa warugar, man it ma war a def sama warugar.
Waaw, kon duggoon nañ ci li mat a def mooy topp ndigali bàyyi tere yi. Jëm na ci wàll gépp. Li mu tut a def mooy fo. Lu ko lu koy war lu waral mu tut a def, mu ne ko du maye mbégum Yàlla, du muslee ci meram. Lan mooy li ëpp def nag bu ko sa xel xalaat moo di mooy Yàlla. Luy xañ a ndimbalul Yàlla tooñ. Sénégal nag daanaka tooñ kese moo ko laal fi mu ne. Ndimbalul Yàlla tooñ rek, tooñ dong nga koy ndimbalu Yàlla tooñ koy moo koy xañe.
Sëñ, yow li nga wax nii am na solo de.
Kan mooy dëgg-dëgg jàmbaar? Ki Yàlla dimbali. Kan mooy ki mucc?
Mais waaw, non, loolu moom lu wér la, waaye xam nga bu ñuy dund léeg-léeg ñun, keroog moom laa doon wax fii benn gan, ma ne ko xam nga tubaab yi ñoom dañu am seen programme yoo xam ne mun nañ bokk ak ñoom, mais ñun am nañ suñuy programme yoo xam ne mënuñu ko bokk ak ñoom.
Ki Yàlla musal.
Mooy ñun gëm nañ suñu borom, am na loo xam ne digal nañu ko dañ ko war a topp, am na loo xam ne tere nañ ko dañ ko war a ba.
Waaw
Ba pare gëm nañ ni ñun bu ñu faatoo dañuy taxaw ci kanamam ngir mu laaj ñu suñuy jëf, maanaam te foofu texee dafay am wala texee di, te ñun dañuy lijjanti na ñuy texee suñu kanam borom.
waaw waaw, xam nga loolu na ma Yàlla baal, bu dee ñun ay jullit lañ ci cadre l'islam rek lañ mën a waxee. Maanaam jullit bi mooy mën a gëm loolu. Waaye jullit bi li mu war a def ci xelam mooy lépp luñ ko indil ci àdduna rek war naa xam ne ëllëg ma nga fa. Lu leer làmp bii tiim la ba nga mën a gis li ngay wax, war ngaa mën a gëm ne kon ëllëg danañ la ko laaj sa bàmmeel, taalal la lépp mu leer naññi.
Loolu lu wér. Mais yow tey sëñ bi, boo amoon dénkaane booy joxe ngir ñëpp tënk loolu, lan lay doon?
Waaw, loolu li ma ci mën a dénkaane mooy dañu koy tàmbalee ci gouvernement bi, ndax Seexul Xadim daana wax naan ko yilifut sañoo ko digal. Waaye nag ñun jàpp nañ ne am na lu ñu yilif ci ñoom, ndax gannaaw buñ jàqee ci ñun lañ jëm si, dañ leen a sañ digal rek, ndax koo xam ne doo ko soxlaal dara, jërut nga koy gam-gamal ci dara. Waaye nag laaye biir rek, gannaaw sunu gaal ci kanam, nañuy fexe ba képp koo xam ne aaju na ci ñoom, ñun la war ci ñoo yow nañ koy def ba mat sëkk.
Ñu jege nit ñi.
Waaw, ñu jege nit ñi, ndax koo xam ne nii xam nga ñun ñooy noobu li ñun sénégalais yi, parce que ki nga xam ne nii saa soo demee ba soxla da ngay wacc, da ngay sol say dàll ñëw ci moom, naan ko nangam ak nangam nangam ba mu téye, mi ngi mel ne gone goo doon ñëw ci yow rek, nga bëgg ko jàpp naan ko kaay.
Dëgg la. Kon daal dénkaane bi mooy ñoom ñiy jiite nañu fexe ba jege nit ñi.
Waaw, moom laa bëgg a leeral ni naan ko kaay, naan ko kaay, mu bañ a ñëw, nga naan ko duma la dóor, mu ñëw ba nga ne ko niip duma ko. Moom itam lay defit mooy bu élection ñëwee alal ji ñu jox, xam nga léegi yow nañ ci danga ñuy jox suñu alal, ñu xam ne ñoo ko moom, nga yaakaar ne yow yaa ko moom, ñu alal ji ñëw ñu lekk ko ba noppi, xool ka ñu doyaat ñu dem woteel ko.
Ah, loolu de Sénégal yeewu nañ si.
Xam nga leer na léegi.
Sénégal yeewu nañ si.
Léegi nag mooy ba ñu bëggee am danga ñu nax ba jàpp ñu nit saa suñ demee ba mu jotaat te ñu xool benn résultat defoo ko fi, dañ lay naxaat nga ñuy jox sa alal ñuy lekk, nga dem ba élection jot ñu jëlaat suñ carte xool ka ñu doyaat jox la, na leen ñu ne leen naxee mbaay ndax yaa ñu naxoon.
Ah, ñoom nañu yeewu bu baax si loolu, ndax Sénégal yi léegi yeewu nañu baax.
Waaw.
Sëñ Mamoun, yow tey ban dénkaane nga am si suñu réew mi taxaw?
Wala maa ñëw ci dénkaane bi dama lay ah kon baax na.
Waxtu wi dañoo jàpp nag. Waaw,
Dañuy soññewaat rek ñi nga xam ne ñoo aju ci yoon wi ba pare nekk ci li leen neex, ñu xam ne Sëñ Tuubaa woote wutoon lool, ndax mas naa wax ne juróom yi mënee su koo lay suñu borom. Boo ko ne xaw ma woon mu ne la fasalu ahla sikri in kuntum laa ta'lamuuna, li tax laajoo ñu xam. Boo ko ne sama bakkan moo ma lor, mu ne la waxoon naa inna nafsa la amaaratun bi sooy, maanaam nag bakkan moom ci ñaawteef la lay jëme. Boo ko ne seytaane may yàqal, mu ne waxoon naa ne inna seytaane lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan, seytaane moom ci lu seytaane rek la lay ñoddi.
noonu la.
Waaw, boo ko ne sama bakkan moo ma yàq, bànneex moo ma yàqal, mu ne waxoon naa la wala tattabi al hawa fa yudilluka an sabilillahi inna lazina yudilluuna an sabilillahi lahum asabun sadid. Maanaam bànneex moom boo ko toppee mu réeral la, te bu la réeralee mbugal rek moo la ci war. Boo ko ne àdduna ma yàqal, mu ne la waxoon naa la falaa taxrunakumul hayaatu dunya wala yaxrunakum billahi al xaruur. Maanaam àdduna moom day wor daal, bu leen ko toppee ci worteef la.
Bu leen topp àdduna daal. Daal dénkaane mooy juróom yooyu nañ ko.
Waaw, yooyu képp koo xam ne taalibe nga war ngaa bàyyi xel loolu.
Loolu am na solo.
Li nga xam ne nag bu moom lañ am suñu apport comme ci li nga xam ne moo war a doxal réew mi, gis nañ ne ci ñaar yi la mën a tënku.
Muy ci bay ak nit ñi doon benn, opposition doon benn, pouvoir bi doon benn. Ndax bu fekkee ne opposition bi xam nañ ne ñi fi suñ borom daf leen a jox benn aaya boo xam ñoom ñëpp mën nañ cee àtt seen bopp. Bu fekkee ne ñi nga xam ne opposition lañ doon wut ak Macky Sall, xam nañ ne tuutil mulka man tasaaw, suñ borom mooy jël nguur jox ko ko neex. Waaye ñi fi newoon tamit toog dal ba xaaraat ba élection ñëwaat, ñi dem xam ne wa tanzi'ul mulka mimman tasaaw, suñ borom mooy nocc ak nguur ci doomu aadama saa yu ko neexee. Waaye tamit ñi nga xam ne tamit ñoo fi nekk te doon xëccoog ñële ñële ñàkk, toppaat seen ginnaaw di wut, ñi bañ a doxal règlement de compte seen diggante. Ndax bu boobaa la suñ borom waxoon Seydina Daawuda day war ci ñoom. Yaa Daawuda inaa jaxalnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqq wala tattabi al hawa fa yudilluka an sabilillahi inna lazina yudilluuna an sabilillahi lahum azabun sadid. Maanaa loo maanaa ñu bañ a topp seen bànneex ba lii nga xam ne moom la ñuy wax bien mal acquis, ñu bañ ci dugal règlement de compte. Loolu daal bu ñu ko defee Waaw.
Mu jaar si yoon. Ñu ngi lay gërëm, sëñ Modou, sëñ Mamoun Mbacke Sidi, si dénkaane yu am solo yoo nga fa wax. Yow yaa jiite génération Bamba. Gërëm la yow tamit, sëñ Ismaïla Mbacke si.
Mënoon naa cee sànni benn kàddu boo xam ne ci wàllum làmb jeeg yooyu la jëm.
Waxtu Waaw, waxtu bi daf ñoo jàpp.
Xam nga làmb, Seexul Xadim da ko mas a tekkee lu am solo. Xam nga boo seetaan émission yi am ci làmb ji, ki mujjee téye micro bi, bu mbër yi, ñaari mbër yi tàmbalee waatoo, lu ñuy wax dañ naan wure wa dem na këng, téyel sa baaram, waxi mag dem dañ tàlli, bàgg war na mbaam, lu waaye doon jaay mu lamb. Seexul Xadim ne wure wa dem na këng, bis boo faatoo wure wa dem na këng. Waxi mag dem dañ tali, bis bu ñu la sangee ba sàng la, waxi mag dem dañ tali. Bàgg war na mbaam, bis bu ñu la tegee ci jàg di yóbbu, bàgg war na mbaam. Lu waaye doon jaay mu lamb nag, bis bu ñu la dugalee ca biir bàmmeel te sa jëf fekku la fa, lu waaye doon jaay mu lamb. Kon nañu xam ne diine mooy li mat, ndax sëñ Tuubaa si réew tamit lenn mënu koo doxal lu tut ay teggin. Teggin ñaata la? Ñett. Teggin sa digganteeg Yàlla ak sa digganteeg nit ñi ak sa diggan ak sa bopp. Teggin sa digganteeg Yàlla mooy lan? Lim la digal nga def ko, lim la tere nga bàyyi ko. Teggin sa diggan di sant ay xéwalam, di muñ ay natoom. Teggin sa nit ñi, sa digganteeg nit ñi nag, loo bëggul ku la ko wax bul ko wax kenn. Teggin sa digganteeg sa bopp nag, loo bëggul ku ko nettali bul ko def sa wét ak sa wétaliku.
Loolu am na solo. Maa ngi si yokk rek teggin sa digganteeg li la wër, alam bi. Loolu tamit ñun doomu aadama ñun ñoo ko war a sàmm. Gërëm la, sëñ Ismaïla Mbacke, si dénkaane yu am solo yi nga fi indi. Sama wóolare sëñ Ismaïla Mbacke ibn Cheikh Waaw, mais dama doon wax sama wóolare sëñ Ismaïla Mbacke, doomu sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Modou Abdou Khadre Mbacke.
Kooku suñu borom moom moo ñu boole. Gërëm mbooleem ñi nga xam ne.
Nuyu waa génération Bamba.
Génération Bamba, ñoom ñëpp nuyu nañ leen.
Secrétaire général Maître Fall ak
Nuyu waa Mbour ak taalibe yi.
Waa taalibe.
Sëñ Talla Gueye, Abdoulaye Mbaye Peex mi nga xam ne sama lépp la.
Macha Allah. Gërëm mboolem ñi nga xam ñoom ñoo àndoon ak man ngir amal jotaay bi, ñoom Asmalik, ñoom Demba, ñoom Papi, ñoom Salimata, ñoom Tafa Sow, ñoom Mod Sow, ñoom Aline Badara ak ñoom Ousseynou Lay Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi leen di delloo njukkal. Sunu ñawkat Cheikh Ciss fii, Cheikh Ciss si fii si école Dior, ñu ngi koy delloo njukkal. Waa xalima.com, jotaay bi mun ngeen ko seetaanaat foofu ca xalima.com ak waa àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di delloo njukkal.